Ministry of Transport, Works and Infrastructure Tuesday convened a day-long workshop for 35 Gambian journalists on road safety reporting at a local hotel in Kololi. Now, the training sought to help it equip the 35 journalists with knowledge on reporting traffic and traffic road matters. Our reporter Binta Jallow attended the training and she files in this report.
35 journalists across the country was geared towards strengthening their skills in reporting on traffic road accidents in the country. According to WHO data published in 2020, road traffic accident death in the Gambia account for 695 or 5.40% of total death. The age-adjusted death rate is 51.34 per 100,000 populations, which ranked the Gambia at number 8 in the world. The survey reveals overspeeding as the main cause of road accidents in the country. Based on the statistic obtained from the Gambia Police Force from the year 2011 to 2021, on average, about 121 people died annually as a result of road traffic accidents in the Gambia. The Director of Transport, Essa Drammeh, emphasized on the importance of training journalists on road safety.
More than 90% of the errors are caused by human. The rest can be attributed to other factors. So, and then if you look at the problems also, most of us, you know, we know. We know that if we do X, Y, and Z, we will be involved in an accident, but yet still, you know, we do it. We know that if I drive and then I'm using mobile phone, there is a likelihood that, you know, I might involve in an accident. But yet still, most of us, you know, when we are driving, we either receive calls or, you know, do text. That's why it is important for us to be constantly reminding each other about the issue. And then the journalists, you know, you people are very, very crucial in that endeavor.
Commissioner of Mobile Traffic, Lamin King Colley, explains how the police keeps record of accident victims.
People who were admitted, we do get their reports. People who were killed in that accident, we do have their records. And then we will not stop there. Here is not like defending my institution, but just to set the record straight. We will not stop there. Each and every one of the victim in that vehicle, we will able to try to know your residence. If you are treated and discharged, again, we will follow the patients up to his or her house. And then later at the hospital, they might not have the records if they treated and discharged a patient or a victim. But the police will follow it up. The moment you die within the short period, I would say even far above that, would say the follow-up on accident which occurred in Faraba on this date and this time, the person there in Nene Manjang, for example, have been treated and discharged from the hospital and later died in his or her private house on this date. Those records are captured.
Permanent Secretary of the Ministry of Transport, Works and Infrastructure, Ebrima Sissaho, underscored what the ministry is doing to cope the situation.
Also look at the infrastructure. If you recall, some months back, we were able to give out some road support facilities and road signs. And these are also very important items that helps to minimize accident, because once the drivers knows where to stop, where not to do the U-turn, those signs are also very helpful to prevent some of the accidents. So yes, it's a combination of factors. So we need to put every factor together to be able to minimize this problem. Like I said before, most of the accident caused on road has to do with the fact that we are not doing what we are supposed to do. So, no, I mean, as a people, as a people. So we need to come together and try to avoid some of those basic mistakes so that we can save the lives of our people.
The menace is said to be hard to eradicate as the country has a weak road safety management system with inadequate leadership and coordination on the problem, either within government or wider society. The country has not been investing enough into road safety, either from national budget, the road fund, insurance premiums, or through patronizing external donors or international support. The country does not also have an electronic database or the necessary reporting system, data collection, collation, analysis, surveillance, which can allow it to monitor fatalities and serious injuries or target its future injury prevention efforts. The Gambia is caught in a cycle of weak legislation and low level of enforcement, which is illustrated by poor driver licensing system and poor user behaviors such as overspeeding, drink driving, seat belts, helmets, and talking on phone while driving. There is also a basic lack of road safety knowledge among users with inadequate early curriculum at schools, but also amongst professional bodies which are in position to improve the safety of all users. EyeAfrica News, Binta Jallow.
All right, thank you, Binta, for that report. As the Gambia Transport Ministry, of course, trained more than 30 journalists on, well, road safety related matters. Interesting. Yes, and of course, Binta and was there with Nyang, Nyang mu ngi fa woon. Su ko defee def ñoo gën a dimbale sax yombal affaire yi, waxtaan bi ci tàggatu bi nga xamante ne jotoon naa am ci diggante ministre bu yoree wàllu dem ak dikk ci réew mi ak taskati xibaar yi, gën leen xamal ci li nga xamante ne mooy kaaraange bu war a am ci kaw tali bi, ak ñoom buñ ñëw, buñ cee report, mooy buñ cee liggéey, lan lañ ci war a mën a bàyyi xel ak yu mel noonu. Modou Niang, yaa ngi fa woon, benn ndaje bi benn fan la woon. Of course, ñu gis 30 taskat xibaar ak juróom ñu fa nekkoon, jógee ci different media houses, daje fa pour ñu yokk seen xam-xam, gën a xam lu ñu war a mun a sóoraale, lu ñu war a mun a bàyyi xel ci accident yi nga xamante ne surtout ci kaw tali bi dafay bugg di am. Gis nañ King Colley mu ngay joxe li nga xamante ne mooy ay statistics ci li ñooy bàyyi xel bu accident amee. Lan lañ ci mën a jàpp ci ndaje mel ni, because initiative bu am solo la pour ñoom tamit ñu gën a jege taskati xibaar yi, lu munta am nit ñi xam lan, yan façon xibaar ngay joxe, boo koy jox lan ngay mën a bàyyi xel, lan ngay see segg ak yu mel noonu. Te loolu yokku xam-xam def ci dee baax, surtout ci jamono buñ toll. Léegoo léegi accident yi dañooy bari ba nit ñi tiit, te nag nit ñi tamit yeggee leen yenn xibaar yi dafay am solo ci ko li leen di aar ak liy waral accident yu bari, nit ñi bàyyi ko xel di ko sóoraale.
Jërëjëf Amadou, ndaje mi amoon na solo comme ni waxee. Yàlla def na ñu ngi fa woon. Ndaje bi amoon na solo trop. Wane neen fa ak yoo xam ne am nga accident bi dafa bari si réew mi. Because suñ laa wane just 2021, according to the report, 155 nit deaths. Xam nga loolu muy xew si réew mu yem ni.
Tiitaange la.
Tiitaange la te war nañ waxtaanee loolu. Secondly, si la police report joxee ne lu dem si 700 accident daf dee am annually si at bu ne. Loolu de war nañ koo waxtaanee. Dama ne sax loolu waxtaanee ko def just ko ay des dafa ndaw. Dama ne every nangami weer waroon nañ di dajale.
Daanaka sensitisation bu mag moo ci war a am.
Bu mag moo ci war a am. Te li si gën a jiitu mooy ne sensitization bi not only the journalist rek, because even driver yi si boppam dañ leen si war a boole. Driver yi si boppam, because ñoom ñoo nekk si tali bi ak nit ñi pour ñu defaraat jikko yi, parce que am na accident yu nga xam ne ni yu bëri du mun a wax ne yëpp ndogali Yàlla la. Lu nekk na ndogali Yàlla la, but yow yaa dee dog njëkka, parce que am na si lu nga xam ne soo yow yaay dog wa Yàlla ñëw mu mottali ko, sànni ko fële mu dem.
Parce que directeur mu ngi koo wax. Léegoo léegi di dawal di wax ci téléphone.
Ah, bari na.
Léegoo léegi ay ñàkk a yar yu ñoo wax ci tali bi.
Daf ci dee am.
Ku nekk di jaay ne man maa fi am sañ-sañ xol. Yooyu yëpp dañ koy gis léegoo léegi ci lu ndaw mooy bloqué trafic bi, nga gis léegoo léegi lu yéeme ci kaw tali bi. Mu nekk lu doy waar.
Lu doy waar. Man dama noon sax lii suñ koo def sax, daanaka jarutoon tëju si néeg. War ne mën a dem sax si benn Johnson bu rëy def ko fa. Dina am driver buy romb dégg loolu sa taxaw comme meeting, ñi mun na wax li ñoo def ba moytu li, parce que lii lu jar a waxtaanee la de. Parce que soo ko seetee ci réew mi, ci àddina bi, Gambia dafa nekk si dëkk yi gën a am loolu noonu. Kanaa recently la tane tuuti rek, mu ngi wàcc si na. Waaw, Waaye fu mu nekkoon 2021, 2020, dafa yéeme trop si réew mu ndaw mu nga xam ne ni ñu ngi wax ne population bi maybe is 2.7 or bu gënee ba bëri, waaw. Waaw. One, sorry, 1.7 or 2.
Loolu laa wax.
So loolu dafa,
waaw. Waaw, 2 ak whatever.
Waaw, saa nga loolu dafa lu mat a waxtaanee la. Bon na Amadou, lu nekk tam dafa war a am ay sarta. Sarta bi mooy ne foog ñuy tàggat ñi wax ak driver yi, tànn leen ñan ñooy ñan, because am naa ko fa waxtaan ak King Koli sa ay laajte. Laajte sax xam naa xaw na koo yëngal, but after na ma ne it's a very good correction, because laajte naa ko tey moto yi bokk na si li koo def. Seen traffic officer yi ngeen dee teg si yoon bi, ñu si bari dañ dee jàmbat ne suma classe leen wane na ne even suñ jàngut ba xam neen trafic naka leen koo doxalee, because jàngal nañ leen ko. Ma ne ko waaye dafa baax tam nit ki immediately su stoppé moto, dëgg la, du foo gis police rek dafa war a checking point la, traffic control ak check point dafa am. Ba yoon bii nii, yoonu Soma bi dafa ànd ak traffic control ak checking point, te foofu la accident yi gën a bari West Coast bi. Loolu leen nekk di complain na West Coast bi moo gën a bari accident. Soo yoon boobu laa wax ne war neen fa teg ñoo xam ne ni tam dinañ gën a bàyyiwaat xel, ñoom itam ñu tàggat seen nit ñi, ñu bàyyiwaat xel kii kan la, ku nga gis muy dawal moto bi, nga sàcc tam xam ban façon nit la.
Psychology.
Psychology dafa baax. Xool ko tam ndax jëlu doosam déet, because kii mu ngi laa wax xam nga zéro nangam la nit ki war a jël, moo war a nekk si nit ki zéro something, waxul one point nangam de, pour kooku war a dawal. Kooku ñëw jël ñaari butéel, kooku rey na boppam, rey na ñu mu ëpp. Soo ndax tam police yi seen expérience ànd na si da jege du driver bi pour xool sax ndax dina am bu ko nit mun naa ñëwee speed bu nga xam ne ni nga xam ne waaw kii gis na check point, gis na signboard ak speed bu mu accès, kooku dafa war a check, war nga koo check. Check moto bi, check ndax moom si nit ki si boppam.
Am na ñaari ay accident yu may dégg léegi nit ñi di ci nettali. Mu ne bu ñu rombee benn police mu ñuñ dee accès.
Waaw.
Police bi dafay tiit ba break leen.
Daf leen a
woon leen ba pare, hey, def leen ndànk, yow li ngay daw ni lan la?
Waaw.
Waaye da ngay gis ne kooku bu rombee, xëy na balaa moo yegg fu moo dem rek.
Ñoom ñu am information ne.
Waaw, dañoo dégg ne kooku def na accident, dañoo
wax ne, ah, police driver bu ko ci def, defuloo lu méngoo ak loi bi, defuloo ko. Waaye nag King sax wax na ne fii suñu loi bi li ñu gën a sonal maslaa bi.
Waaw.
Because lu bëri police yi ñu ngi ko def si yoon bi, right la pour ñu def ko nit ñi, right la pour ñu arrêté ko, because mu ngi si law bi. Waaye lii problème bi mooy maslaa bi, te ñeneen ñi tam dañ dee against law bi, spécial suma mbokk dawalkat yi rider yi ñëw rek na bif police bi du yoon, sololoo helmet, ku nga solul helmet, loolu moom dëgg dëgg dara du si yoon. But ñu ngi koo def bu ko sax maslaa bi ak loolu moo ñu si yóbbaale. Waaye once again di wax ne rek police yi dañ gën a bàyyi xel. Am na speed boobu ni ko war a ko agsi si yow, am nga boo ko brégué mu taxaw, seetlu ko, bàyyi ko xel ndax kii nekkul jël dose. Bu ko am na speed yi nga xam ne si biir dëkk, loi bi mooy la nga romb ay 30, 25, kii ñëw war a ñëw kemeneen tal loolu nga téye ko, kooku da nga ko war a laajte nag moom si lan nga bàyyi ko xel ndax kii mu ngi ak sago moo doon. Ba soo ko wàññee mu dem nga ne ko def leen ndànk, mais bi nañoo police bi xamul boppam ba bu si amee loolu sa sant Yàlla départ beneen check point nga dégg na accident am na. Parce que loolu ñu ñëpp dégg nañ ko fi. Soo kon dafa bàyyi xel bu baax. Police am nañ si very big responsibility. Waa driver yi am nañ si very big responsibility. Ministre bi tam mu yokk lii, waaye next time mu xajal si driver yi. Te xajal si driver mooy invite transport union.
Wala waaw.
Ba pare meeting yi ñu koy dem, jar na fekk gars yi si garage Di leen waxal lu ñu war a moytu, parce que accident yi, Amadou, dafa ëpp si réew mu ndaw mi mel nii.
sensitize.
War nañ ko wataa oto yi tam complain nañ ko, parce que Amadou mun nga fi am sa moto dem 18 passengers, nga dem ñu jox la licence bi. Loolu laaj naa ko King sa waay àdduwul si. So nu ma dina moom suy joxee li fi ñam dina si ñëw, bot Yàlla def na time bi ak si wuñ si woon. Waaye waxtaan bi waru feyam, waru nekk annually, parce que lii daaw leen ko defoon, because nu mu important yi ay bakkan di si des, warul nekk at bu ne. War na nekk ay 2 months bu nekk, ba pare di fekki gars yi si garage bi di wax ak ñoom.
Ñoom tamit ñu dem ci media bi sax waxtaan ak askan bi.
Waaw.
Dafay gën a
Tey dang King na ne amoon na ñaari moto ñi patrol from fii ba fu sori balaa Jarra Soma, time bu accident yi wàññeeku woon, waaye bu moto bi paane accident yaa ngi yokkuwaat. Te nana rek from January ba fu ñu nekk nii 97 dead record gum na ko. So loolu bari na. So moo tax nu ñu war a jàppee si accident si, ñëpp si war a jàpp, driver yi, police yi, nit ñi seen boppam ñu respect loi yi, driver yi respect loi yi, parce que tali bi rek rëdd yi fi nekk ak signboard rek, nit ki su ko toppee rek def ndànk. Waaye li gën a garaaw mooy speed. Speed limit bi dañ ko war a contrôle. Te bu trafic Sëñ Fallou bi du caaxaan de. Daw ndànk, dal ndànk. Suñ ko doon def rek yu bari dina wàññi.
Loolu la de.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Maam.